Rahmaani rahiim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Ñu ko tëj télé bi. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santat Yàlla bu baax ci jotaay, ñaan Yàlla mu nangul ñu ko te defal ñu ci lu kawe njort. Di leen ziyaar bu baax ci koor gi nga xam ne ci lañ dugg nii, di ñaan Yàlla liñ ci def lépp mu nangu ko te defal nu ci man qaama ramadaana ak man saama ramadaana imaanan waxtisaaban, ni ko yonent bi waxee alayhi salaatu wasalaam. Mooy ñi nga xam dañuy woor koor goo xam ne ngëm Yàlla moo koy lal, Yàlla rek koy tax ñuy woor, di ko def ci anam nga Yàlla gën a gërëm, boole ko nag di góorgóorlu ci dundal guddi yi. Koor nag waxtaan nañ ci yaakaar naa lu bari, waaye lu am solo la. Weer la wu mag woo xam ni mboolem yiñ ci def day wuuteeg lu dul koor. Am na xadis boo xam ni xadis bi imaamul Bayhaqi nettali, te muy xadis bu gudd gudd boo xam ni xadis Salmaanil Farisi dafa wax ne yonente bi daa wax ne benn farata, maanaam naafila boo ci def mi ngi mel ne farata ci lu dul koor, farata joo ci def nag mi ngi mel ne 70 farata ci lu dul Ramadan. Kon weer la woo xam ne Yàlla day ful jëf yi, da koy ful. Yàlla itam subhaanahu wa taala da ci tëj bunti sawara, ubbi bunti àjjana. Ba tey itam day tënk mboolem seytaane yi ak jinne yi ba duñ mën a yàq liñ daa yàq. Kon weer la woo xam ni sunu borom mel ni bëgg na nu góorgóorlu ci, ba bokk ci li yonent bi daa wax ne ala inna lillahi fi ayaami dahrikum la nafaxaatin aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Xadis boobu nag doonte am nay wax nga xam ne ñu bari jàpp nañ du xadis, waaye siiw na, nit Yàlla yi dañ ko wax lu bare bari, waaye maanaam moom wér na moom. Waaw, mooy Yàlla subhaanahu wa taala dafa am jamono yoo xam ni day yokk xéewal ak barke ak nongu gi nga xam ne moom lay defal mbindeef, nga xam ne lu waaye def lu mu tuuti tuuti mu nongul la. Loolu nag nafaxaat yooyu weeru koor da cee bokk. Weeru koor weer la woo xam ni dafa barkeel, te suñu borom loo ci def rek mu defal la ci lu kawe sa njort. Ba tax na nag mu mat a fonk te bañ ko neen, bañ ko neen, bañ a sàggan ci weer wi, te di ko berneele ci ni ko sëñ ba daa waxee rek, yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Loolu bayit ba ci topp, laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qirat taaati walla wa sadadi. Maanaam teraanga yi nga xam ne moom la ñuy berneelal weeru koor moom mooy teraanga yi jëf rek te Yàlla tax. Kon loolu nag lu ko mat la. Jamono ji nag moom càggante daa bari, càggante daa bari, yi fàbbe bari, yi yàq waxtu bari. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Képp koo xam daal bëgg naa ñoŋ, bëgg naa ñoŋal mbiram, li menn mag daa wax, koo xam ne bëgg naa dem yóbbaale ay jëfam yu rafet naa koor gi rek, yi koy neenal nga xam day yàq waxtu moom dafa bari. Waaw, nga xam ne bari na ñoo xam ne guddi gi dañ koy weccee muy bëccëg moom, nga xam ne guddi gi yëpp dañ koy xoole, bëccëg moom ñu yendoo nelaw. Am na ñoo xam ne dañuy nekk ci ay foy yi xew nii, téléphone yeeg foy yooyu nga xam ne day yàq waxtu. Man nag moo tax ma jàpp ne moom koor moom bu ñëwee kenn ku ne war nga da ngay da nga war nga seetaat sa bopp ci ni nga ci doxale. Masalan Li nga daa seetaan ci télé bu doon 3 waxtu nga dindi ñaar yo mu des benn masalan, gën nga xam ne li nga daa déglu ci ay WhatsApp yi ak yëf yi nga wàññi ko, maanaam wàññi ay waxtu yoo xam ne heure yoo xam ne da nga ko wàññi ngir mën a am ak teewlu ba mën a def ak jaamu Yàlla yoo xam ne dana la jariñ. Ndax xeeti jumtukaay yi moom day yàq ak jaamu Yàlla ci moom, xeeti WhatsApp yi ak Facebook ak yooyu noonu, yooyu moom boo ci duggee moom dana yàq lu bari, ndax day jël ci waxtu bu bari bari. Ñaareel ba doo amuk teewlu itam, jaamu Yàlla ba am ci teewlu nii rek fi ne lu jafe-jafe la léegi. Tey nag yu sew sewaan la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Waaw, adduna moom du taxaw, adduna moom day dox di wéy, technologie bi itam day avancé te am na njariñ itam yu bare bari, waaye jullit bi nag moo war a seet nan la ko war a jëfandikoo, nan la koy jëfandikoo ba du yàq digganteem ak boroomam. Ndax jaamu Yàlla yi am na xadis boo xam ne yonent bi daa wax ne nit ki maanaam julli gi li nga ci teewlu rek nga ci am, te boo ci teewluwul dara xam nga doo am dara. Am ki nga xam daa woor masalan xëy soo ba ngoon muy def ay lidoog ay yoo xam day rey temps bi yooyu, xam kooku bu fekkee ne fiq yi nee nañ ko am nga koor it benn tuyaaba du ko am moom ci koor gi, ndax moom maanaam bëccëg bi yëgut ne dafa woor moom, ndax defut lenn lu wane woor. Léegi nag gis naa lu mat a bàyyi xel la, te jaamu Yàlla moom ruuxu jaamu Yàlla mooy teewlu gi nga ci teewlu, yëg gi nga yëg ne yaa ngi jaamu di bàyyi xel suñu borom, loolu mooy ruuxu jaamu Yàlla, waaw, ak yéene ji nga koy defee. Moo tax nag muy weer wu am solo, waaye ku sàggan nag dana la raw. Weer la boo xam daal ku sàggan moom mu ne la raw. Yal na Yàlla defal tawfeex daal, nu mën cee am ngën ji tawfeex ba mboolem yi fàbbe Yàlla sori na ko. Weer la boo xam ne sëñ mag bi da ko fonkoon, da ko fonkoon lool. Maanaam moom wax na ci bërëb yu bari ne da ko bëgg, inni uhibbuka xubba daati, yaakaar naa wax na ko uhibbuka bila gishin, inni uhibbuka ya shahra siyaami bila ghish, bila ghish. Mooy bëgg koo xam ni ni mu bëgg yonente bi alayhi salaam. Kon sëñ bi ni mu ko fonke woon loolu rek, murit bu ne waroon naa tax nga fonk. Waaw, bu ko defee nag Sëñ Tuubaa bu masaa ñëw wax na ni jàngal Alxuraan moo daa ëpp ci li muy def, loolu la sëñ Basiir wax, ak joxew ñam, ñaar yooyu moom la ëpp lu mu daa def. Maanaam jàng Alxuraan booba moom nee na moom la daa ëppal, ak génn daa génn itam nit ñi di ko gis, ñuy séddale ay xéewal ba lekk xaraam, mooy ba njël jot nag ñu bàyyi séddale bi, ba ci moom kenn du séddale. Bu ngoonee nag bañ dog ñu tam la di joxe ay xéewal. Sëñ Basiru sax wax na ne café yaag ataay yaag ñii ñi naan moom leen ay mbana lañ ko def ak ay kii ak ay barigo ci lañ ko def. Waaw, loolu nag ba tey beneen soññ la boo xam ne koo xam ne murit nga sëñoo sëñ bi bëgg dara yow nga di ko woyofal. Waaw, nun maanaam ci ni ñuy kiyee xam nga daa am loo xam ne li ñuy wax mujtama bi ni muy doxee nii léeg-léeg moo la yóbbaale ci yoo xam ne yaa am ñoo xam ne duñ sawar ci koor di ci wane ne dégg nga am lii daal dafa métti, man moom mbër nangam di ci wax yoo waxi woyof yoo xam ne maa nuru kaf, waaye yooyu wóorta def. Ndax yonente bi daana wax ne nit ki dana wax benn baat boo xam ne kaf la jublu te moo koy dugal sawara ëllëg mu ci xalambaayu ca xuri sawara ya lu mat 70 nawet yoo xam ne dana ko fa sax. Te baat bi ba mu koy waxee ne fu la jàpp ne lu am solo la, te doomu aadama dundam fi ne dara lu ci ñàkk solo amul. Fi ne loo def ñu ngi koy bind, yow ñu ngi lay filmer, Yàlla boole na malaayka yoo xam ne loo def loo lu nuru lu ñàkk fayda ak yi nga xam ne yow moom amuloo ko solo yépp, fi ne bis nañ la ko wanaat nga gisaat lépp, xam ne yooyu yu am solo la fi ne. Nit Yàlla sax dañoo xam ne nit ki fi ne fi ko Yàlla suñu borom di gën a xaare mooy waxtu meree masal, boo meree xam nga di nga jëf-jëf yoo xam ne doo ci ànd sa sago, yooyu yëpp fi ne ëllëg dañ la koy xisaab di la ko topp di xool na nga ca doxale woon, ndax boobu bàyyi nga xel li nga gëmoon. Ndax léeg-léeg am ñoo xam ne buñ meree masalan seen ngëm day teqalikoo ak seen jëmm ak seeni xalaat, leneen la ñuy doxal lu bokkut ak lañ façon nag lañ daa doxale, lépp day am. Moo tax nag lu am solo la. Bu ko dee itam jullit bi itam dafa bari ay mbir yu ko war, masalan boo góorgóorlu itam bay góorgóorlu ci koor gi itam bu mu tax nga yëg ne def nga dara, loolu it lu am solo la. Léeg-léeg fii nit dana góorgóorlu ba Moom tegu ci yoon wa as ndiir, waaye la ko yàqal mooy day mujj jàpp ne moom ginnaaw gaa ñi defuñu ko rek man maa ngi ci te gaa yi nekkuñ ci, kon nag man góor laa. Loolu nag jafe-jafe la moom it, ndax gaa yi moom nañ ci waroon nekk ne yow nekkul ne xam nga ndigalu Yàlla mooy moom la ñuy def, maanaam jaamu Yàlla yi yëpp it des ci aj dara moom des ci sukkandiku. Loolu li gën a wóoradi sax mooy sukkandiku ci jaamu Yàlla yi ngay def, jàpp ne moo lay musal. Loolu bokk na ci li gën a am sikk, di sikk si gën a rëy moom. Boo demee ci dénkaan bi sëñ bi def bi mu daata dem ci géej gi rek wax na ko ca, wax na ne bu leen sukkandiku mukk ci seeni jëf, wax na ko ca. Maanaam mooy yow jëf yi moom Yàlla la ko digal, dee ko def rek li ko Yàlla digle ak na mu ko bëggee sa kem kattan, waaye nag bul jàpp ne moo lay tax a mucc ëllëg, bul jàpp ne itam tax na nga gën keneen itam, ndax keneen ki itam ci misaal kaw gi mën naa sàggan. Sëñ bi am na fu mu wax ne nit ki lu mu sàggan sàggan it yow bu mu tax nga jàpp ne yaa ko gën, bu mu tax nga koy doyadal wala nga koy woyofal, ndax mën naa am ca biir mu am ay jaamu Yàlla yu muy def wala jikko yoo xam ne moom la Yàlla gën a bëgg ci yow li ngay def masalan. Yàlla mbiram daa sew lool, Yàlla mbiram ay daa sew. Te boo gisee nit Yàlla yi gën a bari seenu njëlbeen ay nit ñu doy waar la ñoon, ñoo xam ne ñu sàgganoon lool, loolu bari na lool ci nit Yàlla yi. Moo tax gaa ñu baax ñi dañuy wax ne li feeg yow yu génnoo àdduna daal mucc goo, ndax mujj gu rafet xam fi ne mën ngaa dem bay waaj a faatu am mujj gu ñaaw. Li yonente bi alayhi salaatu salaam wax ci xadis bi imaam Muslim nettali ak ñeneen ak ñu bare bari, wax ne nit ki dana jëf amala ahlil janna, maanaam day jëf jëfi waa ajana, dem ba digganteem ak ajana, maanaam dem bay waaj a faatu rek jëf benn jëf bu jëfi waa sawara rek daal dem sawara, bokk ci waa sawara, nekkate moom nituk sawar la. Maanaam moom da nga koy gis mu judd di baax, dem ci jàkka yi, dem ci dayra yi, baax lool, waaye bu demee bay waaj a faatu ay fan yu néew rek lay def jëf joo xam ni foofu ca lay faatu, nga xam ne mujj gu ñaaw lay am, bu ko dee du bokk ci waa ajana. Nit ki dana nekk ca sawaan ba bokk ci waa mel ni ku nar a kii, bokk ci waa ñeneen ñi di def yeneen i jëf, dem ba nar a faatu tuub dellu ci Yàlla, maanaam ak mujjam rafet mu daal dugg. Moo tax bokk na ñaan yi gën a am solo mooy xusnul xaatima. Xusnul xaatima mooy mujj gu rafet, Yàlla na ko Yàlla defal, ndax kenn xamul fooy mujj, xam nga mi nga. Kon loolu ab tàmbali woon rek la woon boo xam ne daal ab soññee la ci nun ak ci yéen ñëpp ak ci mboolem koo xam ne yaa ngi koy déglu. Jamono ji moom ku sàggan daal gis naa ne mbir yu bari dana la fàbbi moom, man loolu sama bopp rek laa ko njëkk a seetlu. Gis naa moom boo sàgganee nii mbir yi moom dana la fàbbi moom, maanaam yi yàqale daa bari, seytaane ci moom daa bari doole. Maanaam seytaane moom dafa am doole moom fi ne nii, doole joo xam ne moom wax dëgg Yàlla xam naa ne moom Yàlla na ko Yàlla teg fi suuf rek, waaye bari na amaat na doole joo xam ne boo seetlu ne yooyu mu doon def yi sëñ Cheikh Sarr nettali, waaw na fu mu wax ne moom dañ ko jéngoon bi muy dem ci géej gi, dañ ko jéngaloon, waaye fi ne nii jéng ba dañ na, nga xam ne moom bàyyi nañ ko. Boo seetlu ginnaaw sëñ bi maanaam yi xew yëpp technologie bi sax yu ci bari seytaane mën na ko xelal doomu aadama yi ngir jaare ci yàq masalan. Waaw, fi ne nii moom lii yàqu masalan te jumtukaay yu bees yi yàq ko kenn xamul nu mu toll. Waaw, lii yàqu rek ci ay mbir yu bari yoo xam ni woyofal ay pas-pas itam te jaare ko ci ay WhatsApp, ay mbiri internet ak yu deme noonu, kenn xamul nu mu toll, Yàlla rek ko xam. Nit ñu baax sax, ñu baax ñoo xam ne daa góorgóorlu, waaye bañ duggee ci ay WhatsApp yooyu daanaka ci la seen mbir taxawee, ndax ñoom yooyu moom da tax xudur doo ko am, xudur ma Allahi, loolu muy lépp, te loolu doo moom dala koy xañ. Maanaam ci la ngay nit ki li muy dégg rek loolu moom ci la xelam di occupé wu, ci lay xalaat. Li ngay gisit noonu ci ngay xalaat. Waaw, ne tey boo doon waaj julli nekk ci télé bi nii, boo duggee julli gi la nga doon seetaan rek mooy continuer, mooy nekkaat sa xel, mënoo ci dara. Xel moom lu bët tege rek faaw mu xalaat ci. Waaw, boo gisee nit Yàlla yi maanaam daa wax ne daa fonk naafila yi ñuy def njëkk julli, ndax xëy na mu delloo sa xel. Ñoom sax dawuñu xool yi ñuy xool noonu léegi. Moo tax nag képp koo xam ne bëgg naa mucc daal moom faaw mu góorgóorlu, faaw mu am dogu goo xam ne da koy day toog ak boppam, yëg ne moom ñaarey am, moom àdduna moom ñaare fi ne, mën nga fay dund ni, waaye boo faatoo itam fi ne ci njort rek lañ, mboolem lañ fay fekke ci njort lañ ko teg noonu. Lenn loo ci garanti bu wér amul dara, amul garanti, mooy njort rek lañ.
Njort loolu nag ginnaaw ci nga ne ne la gën a dal xel mooy nga gën nga jéem a fexe ba li Yàlla digle te sëñ bi daa ko digle nga dégg nga di ci ne sa kem kàttan, tey ñaan Yàlla itam mu dimbale la ci sa bakkan bi itam. Sëñ Tuubaa wax na ne bakkan du gaaw a nooy, waaye waras naa xeex ak moom. Ñetti mbir nag dañuy xeex ak moom. Nee na niñ koy xeexe mooy danga koy xañ lim soxla. Bakkan moom ay bànneexam la yor yoo xam ne moom waxtu woon la mu ne la nangam laa bëgg, waaw, day taxaw temm ci ne la wutal connexion, faaw nga wut connexion tey ndax nu mën a déglu, dégg nga audio yi nangam. Bakkan la quoi, te bakkan moom bëggut a seetaan. Seetaan moom bu la digalee dara boo lànkee mu digal la leneen, waaye bakkan def noonu. Bakkan moom day incité ci nangam nii faw mu am tey. Waaw, bànneex yooyu yi nag sëñ bi daa wax ne fii mënoo koo xañ sa bakkan, yow bakkan bi moom moo lay moo maanaam moo lay mi ngi lay daan, waaye yow daanu mënoo koo daan mukk, mënoo ko not. Léeg-léeg itam mu soxla ay lekk, léeg-léeg mu soxla yeneen bànneex xañ daan moom, waaye boo fexe ba góorgóorlu ba mën ko xañ yim soxla itam, sëñ bi daa loolu yemu ci. Mooy boo ko xañee lim soxla itam faw nga sëf ko lu mu attanul ci ay jaamu Yàlla, faw nga sëf ko ci ay tudd Yàlla ak ay jaamu Yàlla ak yoo xam ni moom da ko du attan moom, ndax day mujj ne siiw nga noppalu moom. Yooyu nga koy sëfit te saxal ko boole ci nga xam ne moom doo ko bàyyi mukk, loo ci xas ba tàmbali jeex na da nga koy wëye. Loolu yi ba tey ndax yonent bi alayhi salaam dina wax ne lépp lu mas a tàmbali rek àggale, maanaam mosu ko dagg. Kaana amaluhu diimatan, noonu la ko soxna Aysa waxe. Sëñ mag bi loolu la ñu wax ne lu mas a tàmbali moom ci moom am na fu mu gis sax mbindam lu mel noonu loo xam ne mos a tàmbali dara dog ko bàyyi ko. Moo tax man ma jàpp ne wërd yi mas a jël yëpp da ko wéel sax, loolu la yaakaar, ndax wërd yi da ko daa defandoo ñetti wërd yëpp, wërd saadali, xaadiri, tijaani yëpp da ko daa defandoo ci benn jotaay. Waaye tax ma jàpp ne mosu koo bàyyi mooy loolu. Donte mujj gi am na jamono yoo xam ne Alxuraan la wax ne mooy wërdam, maanaam xëy na mooy wërdam wi gën a mag rek. Li nga xam ne tey boo nekkee murit sa wërd wi gën a mag mooy doon wërdu murit, waaye nag ay xaadir yooyu am na ñeneen ñu ko ci boole xam nga. Mi ngoog. Léegi nag sëf gi nga koy sëf ay jaam Yàlla moom bakkan bi, loolu bokk na ci li koy tax a nooy. Ñetteel ba nag mooy nag sëñ bi moo ci ëpp solo nag. Sëñ bi daa wax ne yooyu yëpp boo ko defee taxul nga mën a mucc, ndax bakkan daa bari pexe. Sëñ bi daa wax ne mooy noon bi gën a jafee mucc, ndax daa nekk ci sa biir yow, te li ko neex dalay neex. Mais nit ki du gis sikki boppam, sa sikk lu mu rëy rëy da nga koy rafetal, da nga naan ah lii daal kaay ko kii nag, waaye demul noonu. Beneen waaye nag moom lu mu am ci sikk moom da nga koy gaaw a gis. Yonent bi dara wax ne léeg-léeg nit ki gis benn fepp suuf wu nekk ci bëtu benn moroomam wala mbokkam, te moom dàttu garab nekk ci bëtam yi te du ko seen. Mooy sa sikk yu rëy nga yor ko te doo ko nangoo gis, sikki gaa yi rek ngay gis. Waaw, ngoog wadum ala nadari aybi nafsika, loolu la Sëñ Tuubaa wax, maanaam saxal ci yow di xool say sikki bopp rek. Waaw, su ko defee nag soo fexee ba bakkan bi moom nga xañ ko ay bànneexam, sëf ko ci ay jaamu Yàlla loo xam ni xëy na ëpp na ko, dégg nga, lu yem rek nag, jërul ëppal nag genn ëppal gi ba mu yóbbu la ci feneen itam, ndax ëpp moom fu mu amee rek jafe-jafe am moom, lépp lu ëpp rek moom ba jafe-jafe am. Doon tudd Yàlla daal mooy loo xam ne moom du ëpp, moom kasiran la sant moom ci Alxuraan, kasiran rek, uzkurullaha zikran kasiran. Su ko defee sëñ bi nag da wax ne ñetteel bi ñu koy noté mooy lépp nga sukkandikoo ko ci Yàlla. Sukkandikoo ci Yàlla mooy nga dimbali ko Yàlla. Mu nangu ne moom amul kàttan, xaw mu nangu ne amul kàttan, Yàlla kese moo man, mu dimbali ko Yàlla. Waaw, sëñ bi sax gis naa foo xam ni wax na ne maa ngi leen digal lépp lu ngeen defati na ngeen wax awnaka yaa mu'in wa bika nasta'in, maanaam na ngeen ko dimbali ko ci Yàlla, ndax bu fekkee da ngaa dem sa kàttanu bopp fi doo dem, kenn ku mën a dem ak boppam amut. Man toujours yaa ngi aajowoo suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax nag booy jaay ngóor a jàpp ne yow da nga am kàttan, da nga bokkut ak gaa yi feneen ne suur Yàlla day nattoo yoo xam ne nga gis ne mënoo dem, faaw moom ngay dellu ci Yàlla, wan xamal maanaam sukkandiku ci moom, bàyyee ko sa bopp, dégg nga, wan suñu borom ne ko man awma genn kàttan, te fi'lan loolu la, yow amoo kàttan, ci kàttanu suñu borom rek la ni jëf. Koo fi gis mu góor am góorgóorlu itam ndimbalu Yàlla rek moo ko dab, waaye Yàlla moom ku mu bàyyee boppam kooko taxaw moom, wala amul sikk moom.
Waaw, mi nga kon nag ñett yooyu rek lañuy dimbali ko ci bakkan. Bu ko defee sëñ bi daana wax yu bare bare, am na dénkaan boo xam ne fan yii rek maa ngi ko doon am fu ma ko doon waxtaane, waaye dénk mooy dénkaan bi sëñ bi def njëkk muy dem ci géej gi, waaye yooyu mu wax yu bare nga ca. Kon daal loolu mooy gàttal gi ci moom àdduna moom li fekk noo ngi fi moom nopp lu moom mën a ko taam moom faaw nuy sonn, waaye itam àdduna itam ñëwuñu fi rek ngir dund nii rek ak wuti xaalis yooyu ak wuti kër ak ay connexion yooyu, loolu indiwuñu fi. Leen fi indi mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag moom ci moom bari na ay xeet, bari na ñu koy jàngale, waaye li ci gën a leer mooy li nu sëñ bi indil te jàngal na ko. Loolu it moom daa wér lool te mooy buntu ba sax nag, te moo gën a gaaw ci lépp. Loolu nag ginnaaw am nañ ko léegi moom, li des rek mooy jëfee ak pas-pas ak pësteef te bañ a geesu nit ñi, ndax gis nit ñi moom léeg-léeg ab boo leen geesoo ñu woyofal sa pësteef. Jataay yu bari sax fi ne man moo tax sëñ bi daa ayib jaxasoo fi ne, jaxasoo bu bari ak jataay yeeg xadaraat yi nii boo ko toppee day sa pësteef ci boobu mooy dem. Maanaam boo amoon ci pësteef 100 boo ci dee dem dana mujj yow 50 ngay des, man ngaa dem ba dese benn sax wala dootoo dese dara ci pësteef. Pësteef moom ñoom dañ koy dindi yow ci yow, ndax li nga fonk lépp dañ la ko woyofal, foofu la tàmbalee. Loolu nag moo tax jataay yooyu moom ku bëgg a mucc da koy moytu. Sëñ Tuubaa dara wax ne wattaxidil ilaha jalla saaxiban summa trukil wara jamian jaaniba. Loolu Sëñ Tuubaa daa wax, mooy jàppal Yàlla daal def ko muy sa ànd ko ci lépp, te nag nit ñëpp nag nga teg leen fële di jëflanteeg ñoom rek ci worma ak respect, waaye nag bañ a bàyyi xel li ñuy wax ak li ñuy def. Yal na Yàlla defal tawfeex jooju te nongul nu koor gi. Mel na ne jataay bi tey du kii lool, mel na ne ci buntub aj lañu waroon dugg, waaye yaakaar naa mën nañoo tënk rek mu doon jataay bu gàtt, bu fekkee am na laaj ñu mottale ko. Aj itam bu maanaam baat bi loolu li tekk, baat bi jublu Yàlla rek lay tekk, jaamu Yàlla yépp jublu Yàlla rek la. Waaw, julli noonu la, jublu Yàlla la. Aj xaj maka xajja moom mooy xasada rek, jublu Yàlla subhanahu wa taala. Bu ñu demee Kaaba ga itam, Kaaba ga ab néeg la, ay doj laa ko yëf rek, waaye Yàllaa ko tànn barkeel ko muy bërëb boo xam ne fa la ñuy defee aj. Waaw, Sëñ Tuubaa moom nag ci farata yi la bokk, aj Màkka ci farata yi la bokk. May kan jërut may dugg ci bunt bi, mën nañoo def bu fekkee am nañ laaj wala dara ñu dugg ci, te bi ci des ñu bàyyi ko ba ñëwaat ci kii bi. Bismillah. Waaw.
Ci dundal guddi gi nii waaw, dañoo taamu comme mu doon si xaaj yu mujj ñetti xaaj, ñaari xaaj yi, ñetti xaaj.
Waaw. Waaw.
Léegi bu la leeree ni moom ñaari xaaj yi nii moom yu njëkk yi maanaam di nga ko mën a xool, waaye xaaj mujj boo fa demee moom da nga kii moom, waaw, donte da nga kii sax waaye say nelaw da lay téye ba xam bi boo ko dugalee si xaaj bi si digg bi dana baaxam léegi.
Loo mën a xool da ngay nelaw. Xaaj bi ci digg ba, xaaj bi ci digg bi sax jaw fu layl, loolu yonte bi daa mën a ci la ko daa dundal sax. Xaaj bi ci digg bi moom baax na lool sax. Maanaam daa mel dundal guddi gi moom li ci gën a taamu rek mooy nga nelaw ba yeew, moo ci ëpp solo. Xam nga xoole ba fajar loolu moom day indi. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xoole ba fajar moom, xoole ba fajar léeg-léeg day indi boo julli fajar sax doo xam li nga julli, donte nag Yàlla ko nattoo, kenn Yàlla mën la ko nattoo nga xam ne doo mën a tëdd, da ngay tëdd sax doo mën a nelaw, loolu am ñu ko Yàlla nattoo. Waaye li gën ci xiyaamu layli moom ak dundal guddi moom mooy mujj ga wala digg ba itam, nga xam da ngay nelaw ba ay minuit, 1 heure, 2 heures, diggante boobu nga jug. Yonent bi noonu la daa def, yonent bi daa jug ci guddi gi tëddaat doog a jugaat ngir fajar alayhi salaatu wassalaam.
Comme bu fekkee bu maanaam li commencé foofu ba si xaaj mujj bi mënoo koo nelaw, waaye yow xaaj mujj bi nga mën a nelaw
Waaw waaw, loolu la ñëpp, loolu kay mooy ñëpp kay loolu leen sëñ Babacar nit ñëpp kay loolu lañ man, maanaam toog ba ay minuit nga doog a tëdd wala
waaw, comme ba 2 heures ba 3 heures si misaal foofu nga mën a nelaw daal.
ci ngay def.
Léegi nga xam ne lu njëkk li ba xam di nga ko si mën a dugal daal.
Waaye loolu laa ne waaw, lu njëkk li moom ginnaaw mën a ko nelaw mën nga caane, waaye nag nit ki war naa mën a tàggat boppam Ba fexe ba fi ne xiyaamu leen moom boo ko bëggee tey bu fekkee guddi gi fexe nga ba mu jàll nga xëy nelawoo rek, guddi moom bu timisee bu yàlla boo jullee gee da nga nelaw moom. Loolu war nga maanaam war ngaa tàggat sa bopp ba fexe ba mën a teel a tëdd. Loolu boo ko mënee moom te mën a jug ca mujj ga moom loolu moo gën. Su la wëreen doo fi jug nag moom nga teel a julli sa julli li nga julli naafila yi, mën ngaa def seen naafila ba def safa wetar sax. Boo jugaatee nag safa wetar xam nga wax nañ ne boo da ngay def benn rakkaa rek mu door mu mottali wetar bi muy ñaar, nga julli li la neex doo ko defaat nag wetar. Waaye mujj ga moom moo ci gën moom, mujj ga moom moo ci gën ci xiyaamu layl saxaar njëlbeen gi.
Boo yoree waxaf alxuraan nga xam ne dimanche nga ko war a jàng.
Waaw.
Léegi yaa ngi si guddi samedi.
Waaw.
Léegi bu fekkee da nga koo jàng 1 heure jàpp 2 heures wala minuit jàpp 1 heure 2 heures.
Di dugg ci xiyaamu layl.
Waaw, est-ce que dana dugg si bis bële daal, bis bi nga ko jubloo jàng?
Xam nga guddi gi yëpp moom xiyaam la. Am na sax ñu wax ne fi ne diggante timis ak gee foofu it am na ñu ne moom benn gënu ko barkeel ci guddi. Guddi gi yëpp moom boo ko dee yaa ngi ci xiyaamu layl. Waaye nag fi mujj ga dañ ko ca gën a taamu. Xam nga suñu borom daa tagg ñi nga xam ne ñoo jóg ci njël gi, wa bil asxaari hum yastaxfiruuna wa yastaxfiruuna bil asxaar. Loolu am na ci alxuraan. Maanaam ñi nga xam ne dañuy yarhamukallah, dañuy jóg ca mujj guddi ga di jéggulu yàlla ak defi jaamu yàlla, ñooñu xam nga yàlla da leen tagg. Moo tax nag te yonente bi xiyaam bi mu daa def mujj guddi gi la ko daa def ak ci digg bi, maanaam daa nelaw ba guddi gi xaaj mu doog a jóg jawful layli. Xam nga loolu boo seetee sëñ bi sax ba mu wax xiyaamu layli ca Masaalik loolu la wax. Moo tax ñu gën ko taamu, maanaam bërëb jamono yooyu daa gën a barkeel rek, ndax mujj guddi ga yàlla suñu borom yonente bi da wax ne day wàcc, waaw, ci mujj guddi gi. Wàcc googee nag wàcc gën a jege mbindeef rek la, yàlla amul nekkul ci bërëb moom, ndax moo sàkk bërëb yëpp, waaye day gën a jege mbindeef yi di wax ne ala min mustaghfirin fa aghfira lahu, ala min mustarziqin fa arzuqahu, ala mubtalan fa uaafiyahu, muy dem rek. Ak ay riwaayaat yu bare bare la, mooy ku ci am ku bëgg lu waay bëgg rek ma jox la ko ci mujj guddi gi. Maanaam wàcc gi suñu borom di wàcc ci mujj guddi gi, loolu mooy tax ba waxtu mu gën a barkeel. Seet nga wax maanaam mujj gi daa gën a barkeel rek, waaye guddi gi moom waxtu woo ci defee ay jaamu yàlla moom baax na.
Laaj wàllum koor.
Bismillah.
Comme dañuy wax ni laylatul xadar dañ ko gën a yaakaare ci Fukki mujj yi.
Fukki mujj. Waaw.
Ñu am ay xeet werante ñu naan dafa nekk ci day wëndeelu ci kii rek. Ak bis boobu kenn xamul mu bëgg naa ko leeral.
Waaw, muus yi de mosuma ko ci dégg, muus yi wóor de mosuma ko ci dégg. Xam naa daal laylatul qadri moom guddi la goo xam ni yàlla da ko lëm ci biir weer wi. Loolu la rasulullahi wax sallallahu alayhi wa sallama. Dégg nga ba mu waxee weer wi dafa ne fiihi laylatun xayru min alfi shahr. Guddi la goo xam ne yàlla da ko cee lëm ci weer wi la wax. Ginnaaw ba mu wax ne mi ngi ci neen ko maa neen ko nattale, neen ko dàkk ci fukk yi mujj yi. Am na itam ci beneen xadis boo xam ne daa wax ne ci bis yi tóol, maanaam 21, 23, 25, 27, 29. Am na itam ñii def 27 yi mel ne am nañ ci xadis ak lu ñuy nett la jële ci Seydina Abdullah ibn Abbas. 27 yi moom daa mel ne adduna sépp moom lañuy kii fi ne réewi jullit yu bari moom lañuy màggal. Léegi nag mu des tënk bi nga xam ne moom nun moom la ñu bari di jëfandikoo fii, muy tënk bi sëñ sox waa kër Soxna May di màggal, mooy lëkkasun niyatun boobu noonu nga xam ne tey bis bu ne bu feeñee, bis bi feeñee dinañ xam guddi ga. Tey bu ginnaaw talaata, bisu talaata moo ci jëkk ci koor gi, kon maanaam 25 lay doon, saxakun yaakaar noonu la, maanaam 25 lay doon. Lëkkasun mooy laam gi mooy bu doon isneeni, yaakaar du noonu la, ahad wala ahad, laam gi mooy ahad, kësun lay doon waaw, mooy 27. Noonu la demee rek, nga xam ne tey bis bi mu feeñ la ñuy xamee bis ba. Waaye ñoom boo xoolee sa tënk boobu bis seet bisu ajjuma lay tombeel, mooy ajjuma bi mujj daanaka lay tombeel, te tóol boole ci day tóol te maanaam ajjuma lay tombeel. Waaye tënk boobu jiitu na fi sëñ bi, moo tax ku mel ne Cheikh Mouhamadou Mourtada borom téere bii nii moom daa jàpp ne loolu xasida googu daa jàpp ne sëñ bi defu ko, moom loolu la jàpp. Donte am nañu jàpp ne sëñ bee ko def, waaye daa nettali rek. Waaye lu mën a xew moom tënk moom jiitu na ko fi ne de. Boo demoon ci Mudawwanatul fiqhil maliki wa adillatuhu, ba muy wax ca koor ca laylatul xadar, wax na ko ca, indi na ne Kum ko askan Ibnul Arabi, yaakaar naa Ibnul Arabi al Maliki la ko askan, wax fu mu ko nettali. Mel di xaasiyatu xawaasi tafsiru Jalalayn bi it am na bu mu ci ne, maanaam yàgg na fi moom tënk boobu nga xam ne bu feeñee altine nangam la, loolu yàgg na fi. Sëñ bi moom bu fekkee moo way way it da ko wayaat rek. Léegi nag li ci ne mooy soxna May moom moo ko dundal, moo ko woote ba murid yëpp daanaka tënku ci léegi. Waaye jamono sëñ bi sax fi ne boo demee ci ñuy sant Buso, ñoom 27 yi ba léegi dañ koy moom la ñuy màggal, parce que sëñ Afe yële ñooñu it ci sëñ bi lañ ko jël, sëñ bi lañ ko digaloon 27. Waaw, man li ma xaw a déggee mooy daa mel ne jëmmi
Mbàkke.
Xala na daa mel ne sëñ bi moom, man li ma gis mooy moom fukki moom sëñ moom weer wépp la daa màggal, surtout fukk yu mujj sax da ko daal li'tikaaf moom. Fukk yu mujj moom da ko daa li'tikaaf nii sëñ Murtala la def, te loolu la Rasul lay daa wax sallallahu alayhi wa sallam, mooy fukk yu mujj yi da ko daa li'tikaaf, da ko daa dugg ci jàkka ji, wax nañ loolu la def. Léegi nag moo tax moom ginnaaw tënk boobu it xam naa ne cosaan la moom it am na, moom mën na boobu ci sëñ bi, maanaam da ko way way yi moom ñu bari jàpp nañ ne moo ko def, am nañu jàpp ne defu ko, waaye ñu bari jàpp nañ ne moo ko def. Waaye lu ci mën a xew daa nettali. Am na itam nettali bu ñuy nettali boo xam ne moo xawma fu wér gi toll, waaye dañoo xam ne daa mës a génn bis gis gaa yi Laylatul Xadar, mooy leen yéen ku leen ne tey Laylatul Xadar, ñu ne ko tënk bi, mu ne leen loolu dama nettali waxe ñu jiitu rek. Masalan waaye moo tax daal li gën a li nga xam ne moo tax daal mooy yow Laylatul Xadar fexeel ba guddi yëpp nga màggal ko rek. Bu soxna May ñoom ba soxna May bu ñu màggal màggalal mosoo bi bu ñu def 27 yi nga def 25 fukki yëpp it loo ci mën ci guddi gi nga def ko. Dundal guddi gi itam am na ci lu yomb. Yonent bi nee na boo jullee gee ci mbooloo julli nga nisfu layli, da nga am tuyaaba julli nisfu layli. Boo jullee fajar itam mel na ne am nga tuyaaba julli guddi gi yëpp. Waaye loolu it bare nag yemut ak nag moom nga boole ko julliwaat guddi gi itam, xam nga loolu ba tey yemuñu. Am na sama classe nga ne bëgg lu yomb moom mën nañoo fexe ba nekk ci yooyu rek, waaye nag boo mënee dundal guddi gi it xiyaamu leel itam lépp loo def ci lu baax rek fi ne yaa ngi ci xiyaamu leel yi. Boo dee julli yaa ngi ci xiyaamu leel, boo jàng Alxuraan yaa ngi ci xiyaamu leel, boo dee même jataay bii ñu def rek fi ne mën a doo dugg ci xiyaamu leel. Lépp loo xam ne ak jaamu Yàlla rek dugg ci zikru rek, moo xam sa moo xam ngay jàng xasida wala loo mën a def rek, wala nga toog di ñaan, yooyu yëpp xiyaamu layli ci lay tam. Xiyaamu layli léeg-léeg dañ ko bëgg a tënk ci julli, waaye yu bare bare la.
Léegi moom xamuñu ban bis la daan Laylatul Qadr moom.
Kan yonente bi? Sëñ bi. Loolu de man wax dëgg Yàlla awma ci tënk, ñaari rek laa ci xam. Mooy xam naa ne daal moom mbirum xasida gi ñi nga xam ne dañoo wax ne moo ko def, wala moom tënk boobu moo ci ne tënk bi nag jiitu na, yàgg na fi moom. Léegi ñiy sant Buso itam moo leen ko digal. Am na it ñuy wax ne 27 daan nañu ko def ci njaareem, waaye lu ci mën a xew ginnaaw mujj gi da ko daal lixtikaaf, xam nga loolu mënu su cee doog. Wax dëgg Yàlla man awma ci lu dëgër daal lu ma mën a wax.
Comme li wax ci Masaalik ne ginnaaw xam-xamu tawhiid, xam-xamu tafsir, léegi te ñu wax ne moom da daan tere tafsir léegi maanaam.
Waaw, xam nga sëñ bi lim daa aaye ci tafsir loolu borom maanaam diite diine jëpp ko aaye. Ci jamono jàkka joo dégg dangay gis waaju tegu kaamilam aw yor aw fitam, te moom luxal arabiyya déggu ko. Xam nga tafsir dafa am ay suruut dégg nga mufassirul Quran dafa am. La ci jiitu mooy nga luxal arabiyya bi nga xereñe ko, nga pekk ko, dégg nga xam ulumul Quran. Ñoom nag dangay gis ku dëgëru fit koo xam ne daanaka yëpp du ci am ab sara ab tafsir la jël fee rek ñëw, li muy wax lu ne la ci dugal, léeg mu ne Sandaga gi boo fa demee nag yi ñuy wax dañuy dëgëru fit daal. Loolu la ñuy aaye, tafsir boobu la ñuy aaye. Waaye sëñ bi am na yum tafsir, am na yum tafsir fi ne ci majmuwa bi boo xam am na ay aayaat yoo xam ne da ko tafsir sarxu ko. Waaw, tafsir boo xam ne suróor yi bu dajee moom su yëkkaru mën a sëñ bi dégg nga dana ko aaye. Waaye tafsir nag durut, maanaam surtout nit Yàlla yi mu tasawuf dañ ko ragal moom, ndax wax ci Alxuraan rek ci sa xalaat, man fassara alqur'ana bi ra'yihi, xam nga loolu yonent bi daa mel ni ci tëkkoon na ci, am na xadis bi wax loolu, koo xam ne tafsir Alxuraan ci ra'yoom, ci xalaatam. Waaw, loolu yonent bi tëkkoon na ci lool. Loolu rek lañ doon moytu. Ak itam Alxuraan it du ku jug rek mën cee wax.
Moom li mu tere mooy bind tafsir wala comme nga fekk tafsiru jàmbur rek nga tiim ko di
Toog di tafsir nii rek, toog di tafsir nii rek, di nettali rek, waaw.
Waaw, di nettali di
Mel ne nag diisaloon na ko moom, diisaloon na ko loolu moom, aaye na ko ay kilifa yoo xam ne moom mënoon nañ ko bu wér moom, diisaloon na ko. Waaye nag loolu damay yaakaar loolu rek mooy ragal ci, ndax moom ci boobu am na ay ayaat yu mu tafsir. Waaw, am na ci ay ayaat yoo xam ne tafsir na ko.
Sëñ bi doon laaj bi ci wàllu xëdd googu nga xam ne yonent bi moo ko digle woon.
Waaw.
Ndax dañuy wax ne maanaam dañoo bëgg boo demee ba ca xaaj mujj nga dugg mos dara wala nga naan dara. Léegi ndax maanaam ak jaam Yàlla daa mën a wutu lool?
Jaam Yàlla daa mën a
Wutu lool ci misaal nga def ak jaam Yàlla ne dama ko xëdd, ndax loolu mën naa nekk? Ndax daa am ku ma déggoon bu koy wax naan donte góoxoo ndox wala nga naan lekk dara sax, waaye nag lépp loo def ci guddi gi rek ci lu baax, loolu mën naa la wecc ak xëdd. Moom ma ci doon laaj ay leeral.
Sëñ boobu xeetu xëdd de man xamaguma ko, man daal xëdd li ma ci xam xéewal la goo xam ne danga koy jëfandikoo moom, loolu daal mooy xëdd, waaye jaamu Yàlla yoo xam ne danga koy xëdd, loolu daal moom xamuma ko. Xëdd daal moom gi yonent bi doon wax moom lekk la goo xam ne akalatu saxar, am na foo xam ne sax akalatu saxar la ko tudde, maa li ngay lekk ci njël loolu ñu tudde xëdd. La faslu ma baynana wa bayna siyaamil yahud akalatu saxar kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Maanaam lekk gi nga lekk ci njël noonu nu mu toll rek, donte benn tàndarma la wala muy góoxum ndox wala bi juraati maa in, am na fu mu ko waxee itam, donte góoxum ndox la, loolu la ñuy tudde xëdd. Am ñoo xam ne turu ñu indi fi ne am mbëstan, waaye mbëstan moom amul ci lislaam, xamuñu ko. Li ñu xam mooy xëdd. Xëdd moom sunna la su dëgër nag soo xam ni waaw si sëñ bi wax na ko, tasaxaru fa inna fi saxuri barakatu, noonu la ko waxee. Loolu mooy xadis ba rek la sëñ bi way, mooy tasaxaru fa inna fi saxuri baraka. Sëñ bi nag am na fu bayit fu mu ko waxee, yaakaar naa tasaxaru fa inna fi saxuri barakatun taxmi anil madxuuri, yaakaar noonu la ko waxee, mooy dalay aar ci seytaane. Waaw, xam nga loolu la sëñ bi wax. Yonent bi dafa xam ne barke ngi ci, barke boobu nag moom day yombut, te baraka yonent sëñ bi nee na àdduna moom ëpp lu amul lu fa ëpp solo barke. Léegi nag tàyyeel ak bañ a naan du ma lekkaat ci guddi geeg yooyu moom moo ci yóbbu kii, te xët dafa bari ay xéwal daal yu ci ne, moo tax mu mat di def.
Mooy wàllum xëdd bi.
Waaw.
Des fi ñuy xëddee ak fi ñuy jullee. Moom kon ñuy wax juróom-ñetti danañ mën a jàng xaw ma ñaata aaya. Nga xam ne dañ fi ay 15 minutes ak wala 10 minutes ak yooyu. Te damay gis comme bu fekkee ne diggante fii ak ñuy noddee salaat, am na dañ koy kal ci salaatu bi, nga xam ne fi waxuñ asalaatu xayrun mina dañuy jàpp maam wala maam donte waxuñ asalaatu xayrun mina noddu guñ tamit.
War nga bàyyi.
waxtu wala xëddee dina
Waaw, daa mel ne bu dee ci Maalikee ñoom faw moom nga bàyyi njëkk ñuy salaatu moom. Ay Saafiya yooyu moom dañ ko lëkkale ak salaatu gi. Ay Maalikee moom daa mel ne dañuy bëgg nga bàyyi njëkk ñuy salaatu. Léegi nag loolu dañoo nettali ne yonente bi fi muy bàyyee, fi mu daa bàyyee ak fi ñuy nodde daana mat diirub nga mën fee jàng 50 aaya. Moo tax ñu koy calculer ci ay 10 minute ak ñi naa 7 minute ak. Waaye xam naa daal moom bu dee suñ fii moom waxtu jàpp bi moom bu jotee dinañ ko wax ci rajo bi, dañ ne jàpp jot na. Leen nag laa seetlu man, dama laa jàpp ne dañ koy wax njëkk minute bi toll, maanaam waxtu bi jot. Waaye am na at moo xam ne bi ma ko xool dama seetlu ñoom daana nañu bàyyi ba minute bi ñëw rek ba mu jot, ba heure bi jot ñu doog ko wax. Waaw, loolu nag buñ ko jiitu woon tuut dana ci baax, ndax nit ñu bari fi ne buñ nee jàpp jot loolu tax ñu bàyyi dañuy continuer naa noddaguñu ak te loolu.
Daa am ñaari kii ma dégg. Benn bi daa am ku ne xëdd bu fekkee ne daa nga ko teel a def avant muy jot noonu. Yàlla dogal tey nga biddanti wala yooyu.
Waaw.
Di xëdd ñuy nodd. Moom li nga soxla na mën nga koo gaa àggale ko te daal di naan daal di bàyyi. Léegi am keneen ku ne moom maanaam xëdd boo ko doon def rek di sàq mi nii ñu ne allahu akbar rek bis boobu da nga koy
Amul sikk, maanaam xëdd kay boo ko def moom xam nga wax nga war a bàyyi. Kay ba ñu salaatu moom fu ñu ne allahu rek moom war ngaa teg ko suuf moom lu ko may. Waaye boo ci ja waaye kii li nga sex da nga ko war a yàbbi sax warut a jàll.
Kenn dana àgg daal di naan.
Àggale boo ko dee bis fay bis rek, te boo ko da ngay fay, xam nga loolu sa koor googu day yàqu. Waaw, maanaam xëdd moom boo déggee ne jàpp jot na gii rek, gis naa sax fi ne foo njëkk a dégg ñu wax ko da nga war daal di bàyyi moom, waroo jàllale ci dara. Li nga sex sax fi da nga ko war a yàbbi waaw. Xam nga fekkoon ñii dañuy jiitu waxtu bi, waaye ñoom dañ koy tollale ak waxtu bi.
Heure bi ñuy wax ne jàpp jot na nii dafa tolloo ak heure bi ñu war a bàyyi fi ne.
Moom la jàpp gi moom xóotal la, moom xóotal la.
Loolu nag xam nga day am ñoo xam ne ñu bëgg a yombal, waaye diini itam kenn du ko woyofal itam. Lekk moom sëñ bi guddi gi daa yaatu, boo lekkee ba dem ba ñuy salaatu foofu xam nga war a mën a bàyyi. Am na ñoo xam ne dañ dul bëgg a teel a yow di nekk di biin biin ba, waaye loolu xam nga baaxul.
Bu dee kii nag moom boros bi.
Waaw, boros moom bu dee dentifrice bi moom daa am lañ ko sib rek ci ngirum Malik, dañ ko sib. Day am dañ koy xaw a nuróole ak socc bu tooy, socc bu tooy nga xam ne dara mën na caa jàll. Bu ko dee boros bi it xëy na bu fekkee ne wóor la dara du jàll moom xëy na mën naa bañ a kii, waaye pat bi nga xam ne moom nga ci def nii, loolu moo tax ñu sib ko daal. Waaw, am nañ ko sib daal lañ ko def ci ngir mi rek.
Ba tey maanaam ci wàllu xëdd bi, xam nga dañoo maanaam bu fekkee daa am waxtu boo xam ne ci lañ baaxoo wax ne jàpp jot na. Léegi nag Yàlla doon na tey àgg nga ci waxtu waaye waxuñ ko, waaye yow léegi leer na ne àgg nga ci waxtu.
Yow ngay bàyyil, yow kay foo xamee ne waxtu jot na, bu ko waa jumaa ja waxut it yow bàyyil rek. Waaw, moo tax nag xëdd moom li ci gën moom mooy yow moom balaa 5 heures nga gaaw def li nga def, ndax bu maanaam bala maanaam bàyyi njëkk ñu koy wax daal moo gën. Bala ñu àgg ci wax naa jàpp leen ak bàyyi, loolu moom daa war a fekk yow nga bàyyi yow. Waaw, ndax xam nga lu ko mooy bis bi ci moom ngay ñàkk, da nga bis boobu yow fi ne moom amoo koor. Buñ ne bu jàpp jotee nga wéy di lekk, boo lekkaatee benn tib rek fi ne bis boobu wóoroo ko, da nga koy fay te mu da ngay kafaar bu fekkee yaa ko, ndax yaa ko tey. Loolu tax.
Waaw, bu Yàlla dogaloon. Maanaam ngay xëdd barkeelu ba yëf yi xaw na ci diggante bi. Maanaam léegi bu ne si ab jot na, ndax maanaam loolu da nga koy
Fàtte ko.
Maanaam fi ni barkeelu ko nga def si diggante bi. Maanaam moom ëpp waaw, loolu du wàllu de. Maa yow fi ni barkeelu ma ko, waaye comme tey ma barkeeloo lu mel ne benn tibu ceeb. Léegi tib moom ëggul ci.
Si seen laaj bi xol moom. Xam nga moom loolu moom niñ ko waxee nii du lu compliqué léegi, maanaam foo déggee ñu ne jàpp jot na, bu la fekkee nga seexub tib, tib boobu loo ca mën a génn rek génn ko, mu bañ a jàll. Waaye la jot a jàll moom xam nga moom Yàlla moom loolu waxuñu. Loolu mën naa jàll. La jot a jàll moom kenn waxu ci dara, waaye li jàllagut na nga xam ne da nga koo dugal te demagut fenn, loolu lañ bëgg nga gaaw nga moom nga bañ ko jàllale.
Ak koo xam ne day faral def léeg-léeg weer koor bu yeesal yaram. Bu yeesal yaram léeg-léeg day faral bu sutee ci bopp beeg yooyu day mel ni day xaw a yëg ne naan ndox mi ngi dugg.
Mi ngi dugg ci jëmmam.
Waaw.
Fu mu jaar?
Waaw, moom day mel day xaw si sàkk.
Waaw, loolu nag mën naa doon fe waswaas rek, maanaam xam nga daa am ñoo xam ne bari sikk sàkk. Waaw, sikk sàkk moom daa am ñu ko bari lool lool nag. Bu fekkee dalaa dal moom, mu ñu tuddee waswaas, danga koy bañ a faale, ndax loolu mooy indi fi ne feebaru xel. Feebaru xel yi waswaas la rek bu dëgër, ndax day màgg, waswaas day màgg. Boo dee da ngay sikk sàkk lu bari moom, jàppal ne yow dara duggul rek. Ñaaw da ngay sangu nii rek, dugaloo ci sa gémmiñ, dugaloo feneen, jàppal ne dara duggul rek, moo gën a kii. Ndax loolu boo ko toppee waswaas moom mooy indi ak maanaam xel mu dem. Ndax sikk sàkk yu bari yooyu bu dara jural day gën di màgg. Moo tax ñuy aaye maanaam nga di ko faale, boo ko faalee rek mën laa jural xel moo xam ne moom ñu ak ndox mën na ko jur. Waaye fekkee da ngay sangu nii rek nga xam ne yow naanoo kay, jàppal ne yow dara duggut rek ci ndox. Waaw, sikk sàkk yooyu nag ixlaas moo koy jur nag, sellal, ku sellal dëgg-dëgg moo koy def nag. Nga xam ne buy jàpp day jàpp ne mi daraa ngi jàll, waaye loolu da nga bañ a faal, da nga jàpp ne dara jàllul rek nga bañ ko faal te bul fay. Boo ko bàyyee xel rek day màgg, te bu màggee mën na jural lu gën a doy waar.
Jëf joo xamante ni ci xeetu jaamu Yàlla maanaam moom la Yàlla gën a fonk daal, xam ne boo ko faral di def da nga sopp sopp
Waaw, ah, loolu tax na moom yéen te am na fi wax ne xanaa du ma leen tegtal li gën a sell ci jëf yi, gënal ci sun borom te gën ci mooy zikrullahi taala. Loolu la waxoon, mooy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla daal boo koy tudd, da wax ne moom ana maa abdi ida dakarani.
Boo koy tudd yow mi ngi ñëw ànd ak yow mahiya xaasa boo xam ne bokkut ak beneen bi. Am na fu ñu waxee ne ana jaliisu man dakarani, boo koy tudd mi ngi jataayoo ak yow, moo ngi fàttali ana maahu ida dakarani, ida dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi. Ko fàttali di ko tudd yow kese, mi ngi lay tudd moom suñu borom moom kese ci jëmmam ju sell ja. Wa ida dakarani fi malain dakartuhu fi malain xayrin minhum. Boo ko tuddee ci biir mbooloo ànd ak nit, ay nit toog di comme suñu jotaay bi wala jàng xasida wala dem noonu, nee na moom mi ngi lay fàttali ko ci biir mbooloo moo xam ne moo gën ñi nga toogal, ñoo gën ñi nga toogal. Waaw. Wa in ataani yamshi ataytuhu harwala. Waaw. Man taqarraba ilayya bi shibrin taqarrabtu ilayhi diraan, wa man taqarraba ilayya diraan taqarrabtu ilayhi baan, wa man ataani yamshi ataytuhu harwala. Xadis boobu bu wér la, mi ngi ci Buxaari ak Muslim yëpp. Tudd Yàlla daal amul lu ko gën a am solo, ndax julli lépp tudd Yàlla la. Wa aqimi salaata li dikri wa uzkurullaha dikran kathiran, moom kathiran la sant moom ci alquran, fu mu ko Yàlla tudd kathiran la, wa dakarullaha kathiran wa dakarallaha kathiran wa dhakirina Allaha kathiran. Tudd Yàlla mooy lépp, jaamu Yàlla yëpp ngir fàttaliku Yàlla rek. Tudd làmmiñ wi nag mooy indi tudd xol, xol ga nag mooy mbir ma, mooy wala takum minal gaafilina, masalan xafla la suñu borom di bañ, mooy sa xel am jamono joo xam ne fàttalikuwut Yàlla. Loolu nag li koy indi mooy yàgg tudd Yàlla ci làmmiñ, bu yàgg Yàlla may la xol bi moom it am xudur daa im moo xam ne waxtu ne lépp da koy fàttali Yàlla. Loolu nag la nit mu tas du bu yàgg di tuddee wahdatu shuhud, nga xam ne lépp da lay fàttali Yàlla. Waaw, loolu daal mooy jaamu Yàlla gën a màggoom, fàttaliku Yàlla, ndax jaamu Yàlla yëpp ci foofu lay dugg. Wax.
Ok, maanaam bu fekkee man bu fekkee damay julli gee ba noppi, maanaam guddi gi daal ma nekk si ay léeg-léeg damay julli ba noppi jàpp nekk di jàng Alxuraan wala may julli wala may tudd Yàlla, waaye boobu da ngay nelaw.
Da ngay nelaw léeg.
Bu ma toogee di ko def damay nelaw.
Ndeysaan.
Te bu Yàlla xeeree ba ma dem sa Facebook bi wala WhatsApp ba, Mën naa saa nekk ba nodd nodd bu jëkk te duma nelaw.
Doo nelaw. Waaw, xam nga doomu aadama lumière yi appareil yi nii da koy tee nelaw. Loolu la lumière appareil yi lay tee nelaw. Bu fekkee da nga tudd Yàlla nag te xooloo leneen, loolu moom xam nga mooy ni nelaw. Xam nga guddi gi moom nit ki nelaw ko tax a jóg. Xam nga nit ki ni ko Yàlla bindee dafa am lu ñuy wax saa biologie boo xam ni dafa am heure yi nelaw. Li fekk làmp yaa ngi tàkk nag, jëmm ji da yaakaar ne guddi daa jotagul, moo tax moom nelaw du ko boole ci mbiram. Moo tax boo gisee ci réewi tubaab bi léegi ñuy soppi làmp yi nga di ko def xeeti làmp yoo xam ne day tax maanaam jëmm ji du jàpp ne ci bëccëg la ne. Maanaam doomu aadama ni ñuy dundee moo soppi ko. Fi ne tey boo taalee sa appareil nekk ci Facebook tey, maanaam jëmm ji sa jëmm da yaakaar ne ci bëccëg nga ne, ndax làmp bi muy seen yaa ngi dégg lumière boobu li ci la ko xam nii loolu lay tekki. Waaye nag la nga nekkoon ba nelaw daal moo gën nekk ci jaamu Yàlla ak di tudd Yàlla jàngal Alxuraan ba nelaw, moo gën nekk ci Facebook ba fajar moom. Facebook moom amul njariñ moom. Facebook man xaw ma njariñam wax dëgg Yàlla, ay photo yu kenn xamul yoo xam ne waaw, xool naa xool, waaye njëriñam dëgg dëgg daal xam naa bëriwul lool. Bu fekkee am na njariñ itam moom lu néew la moom ci lor ji nga xam ne moom lor, ndax yàq gi mu yàq sa waxtu rek. Waaw, te fi ne sa waxtu woo fi ne dem na, heure bi ngay def nii ba fajar ci Facebook, waxtu woo mënatoo koo dabu moom jeex na. Bind nañ ko itam, malaayka yi filmé nañ ko, yóbbu nañ ko, ëllëg dinañ la ko wan nga nekk ci kaj-kaj yi ñëpp gis ko. Waaw, ñoo xam ne ci lii nga nekkoon. Xam nga loolu yal na Yàlla musal ci. Waaw, mi ngoog. Yaakaar naa war nañoo jël benn laaj rek te jeexal kon. Bismillah.
Comme gannaaw jikko mu lay wax Yàlla moom lay xool ci nit.
Waaw.
Ban kii daal moo gën a gaaw nit ki mu am jikko ju rafet?
Ba lu waaw, loolu nag lu am solo, laaj bu am solo la. Mooy Yàlla moom jikko rek lay xool. Xam nga yonente yi liñ ñu gënee nun jikko la. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, gis nga yonente bi sunu borom li mu ko taggee mooy jikko. Wa innaka la ala xuluqin azim. Tëgg ko ci ay julli yu bari wala xaalis bu bari, waaye jikko ju rafet la ko taggee. Walaw kunta faddan galida al qalbi lan faddu min xawlik, wala ko wax. Maanaam jikko moom mooy lépp moom, même jaamu Yàlla yi fi ne jikko ju rafet la indil. Fi ne day lu mel ne tudd Yàlla bi ñu doon wax léegi, day tax sa xol day woyofal, maanaam day am nu mu woyofale sa xol. Xam nga xol dañuy wax ne mu mel ne ab teen boo xam ne dafa bari yu ci sotti.
Bët da ci sotti, nopp di ci sotti, tànk yi da ci sotti, lépp cër yëpp dañ ci sotti. Bët moom li muy gis la ci sotti, te nit ki li muy gis rek daanaka fi ne xol dañoo wax ne seetu la, foo ko dëpp rek foofu lay gis. Boo ko dëppee ci sikk ye lu bon li, am na ñoo xam ne fi ne masala dañ jàpp ne àdduna tukki na ndax ñëpp dañoo bon, ndax lu bon rek la ñuy xool. Sëriñ seeg koo ñun la yii fi ne kay moom dara kenn baaxatul, maanaam fe ndax wet googu la ñuy xool. Am na ñoo xam ne dañ jàpp ne lépp a baax, dara ba ak man amut. Waaw, ku mel Cheikh Abdou Khadir Mbacké bu baax ma nga xam ne buñ ko indilee benn waay, te loolu dégg naa lu wér la, laaj kii kuy bàyyi, mu ne ko moom amul bàyyi, mu ne loolu de xanaa ca Seydina Isa la ko sun bu la gëj a am. Moom xelam demul ci ay njaalo sax, jàpp na loolu moom kenn du ko def moom. Moom jàpp na la amoon ci soxna Mariama rek moo amaat, koo xam ne judd na te amul bàyyi. Am na ñoo xam ne duñu xalaat seen xol lu bon sax du ci tax. Mooy sa xol fi nga ko jëmale rek, fekk da nga ko jëmale ci Yàlla, Yàlla rek moo ci tox. Ñu ne dem seetu, seetu xam nga moom du nekk moom kese, maanaam seetu faaw dara tàmpe ci, foo ko jëmale rek foo lay tàmpe. Jaamu Yàlla yi nag day xacc xol, xol nag lu mu gën a ratax, lu mu gën a set, lu mu gën a leer, sa jikko di gën a baax, ndax ruux gi waa mooy seeb ci jëmm ji ak jëflante jëmm ji. Moo tax jaamu Yàlla yi daanaka ñooy yoonu am jikko ju rafet. Waaye jaamu Yàlla itam ci kaw nag nga bañ ci yëg sa bopp te di ko def te Yàlla rek tax. Te itam góorgóorlu ci, am na jikko yoo xam ne dañ koy def lu masalan ki bëgg a tabe tey da koy jéem jéem lu masalan tey li nga am ñoo xam ne yaa ne boo amee xaalis moom danaa ci joxe, waaye fekk yow li nga am nii tey donte 10 dërëm la, mën nga jël benn dërëm xam nga joxe, loolu ab tàmbali la. Maanaam lu mel ne as nu ko waxate alxilmu bi taxallumi, man la ko yonte waxe, wala ilmu bi taallumi. Maanaam lewet masalan ki nga xam ne daa bëgg a lewet faaw muy lewet lewet lu di jëlale yu bari, di jégale, di xool wetu yërmande ci nit ñi, ak xam ne itam Yàlla ci boppam lépp lu am rek moo ko dogal. Nit ñi fi ne mënuñu laa jariñ, mënuñu laa lor. Ne loolu lu am solo la itam, boo amee jikko, bëgg a am jikko ju rafet, man na laa dimbali. Bu la wóoree nit ñi amuñu ay pexe, kenn mënta def ba jariñ la wala mu lor la. Yi ñuy def it dara mënta sotti li feeg Yàlla da ci ànd, maanaam lu xew Yàlla ci moom moo ci ànd, moom la neex itam mu sottal ko. Mooy li Sëñ Tuubaa daa wax ca Masaalik fii moom fii xabdat ñi ñoom mi koy waxoon ne Yàlla moo leen di moo leen di kenn ku ne la muy def ak la muy wax lépp Yàlla ko koy sax, maanaam ci Yàlla la bàyyi ko. Nit Yàlla yi dëgg-dëgg foofu la ñu àgg, nga xam ne moom moo tax mbindeef mënu leen wax lu leen metti, ñoom aw xas ak tàgg sax ñoo yem ci moom ñoom, ndax lu ci ne ci Yàlla lay dañ jàpp ne moo ko jaarale ci gaañi rek, waaye ñoom moom léegi nag jikko jooji nag foofu rek lay bawoo, mooy bari ay jaam Yàlla te di ko jéem nag. Jikko ju la wóor na tënn la, am na ñoo xam Yàlla di leen nattoo masalan kañaan, nga xam ne dañuy mën a iñaane nit. Loolu it sëñ bi wax na daa mel ca Masaalik nan lañ koy saafara, bokk na ca ki nga wóor la kii da nga koy iñaane nga di ko ñaanal lu baax ak di wax ci moom lu baax ak di ko seeral, loolu bu yàggee dana woyofal kañaan nga ci yow. Am na ñoo xam Yàlla di leen nattoo rëy, yëg seen bopp, nga xam ne moom dañuy yëg seen bopp moom ak jàpp na ñoo gën ñëpp. Ñooñu itam luñ gën a mën a woyof woyoflu, ak it ñi leen di woyofal ñu bañ leen a mere. Loolu am na ci, ndax Yàlla itam li mu wax ci Alxuraan rek, ja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbiruna. Maanaam Yàlla mu léeg-léeg nit ki da koy jël ay nit gaa yu koy sonal teg ko ci wetam, ñu di ko sonal, di ko bund xatal, di ko woyofal, te léegi Yàlla koy jublu, ndax li muy xool mooy atasbiruna, ja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbiruna lay xool. Moo tax jikko nag moom Yàlla na ko Yàlla defal. Yonent bi sax dafa wax ne ki koy gën a jege yawmal xiyaam mooy ki gën a rafet jikko. Aqrabukum minni majlisan yawmal qiyaama axaasinukum axlaaqan, aw kama qaala alayhi salaatu wa salaam, akmalul muminina imaanan axsanuhum xuluqan. Yëpp ay riwaayaat xadis la yoo xam ne yonent bi moo ko wax alayhi salaatu wasalaam. Ki ngëm sa ngëm lu sa gën a sa jikko gën a rafet, sa ngëm gën a màgg, lu sa jikko gën a baax itam nga gën a jege Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te yonent bi mooy nattuwaay bi nga xam ne ku ko jege rek fi ne ku la gën a jege moo la gën a jege Yàlla. Mooy al insaanul kaamil. Yàlla na Yàlla jegeleeg moom, Yàlla na Yàlla. Waaye nag am na lu ci gaaw nag, mooy di ko ñaan rek. Yàlla daal moom gis naa loo bëgg ci moom dee ko ñaan, ndax dara tëwu ko, te noo gis waaye mel nit Yàllaa ko na melal. Yàlla moom mi nga xam nag moom mooy jëfandikoo lu ko soob ci jaam ñi, dee ko ñaan ne ko moom.
Waaw, booy ñaan bàyyi WhatsApp ba noppi di WhatsApp rek. Di ñaan bàyyi WhatsApp ba noppi foo toll di WhatsApp.
WhatsApp moom boo ci bëggee mucc sëñ bi, connexion bi ci moom ngay dagg rek, dégg nga, connexion bi ngay dagg wala ba nga génn ci groupe yëpp. WhatsApp mën nga ko woyofal, mën nga génn ci groupe yëpp, dégg nga, di ci woote téléphone rek, ndax mën nga ci am ñoo xam da nga maanaam mën nga ko jëfandikoo. Waaye groupe yu bari yi nii ngay génn, dégg nga, di ci woote téléphone kese, ak it di néewal connexion bi, maanaam jokkaloo bi noonu ci nga di ko néewal. Te mën nga ko def bis bu ne nga def ko ci fan ñaari fan, xool te tëj ko nag bu ëllëg ba keroog ngay mën ñetti fan yu ne benn yoon. Ok, WhatsApp moom ay du lu aay noonu, waaye ni ñu koy jëfandikoo fii moom moo aay, mooy jël sa waxtu yëpp. Te nit ñi itam dañ la ci maanaam dañuy def lu nañ yónnee la ko, yoo xam ne yow amul la solo. Yooyu itam loo ci mënta kii nga bloqué ko rek, bloqué am na ci. Mën nga bloqué mboolem ñi nga xam ne da lay mën nga ko bloqué, waaw. Loolu la booy ñaan, waaye nag booy ñaan Yàlla, Yàlla mën naa jëkkee ki xam am na ñoo xam ne WhatsApp da leen a soof, am na ñoo xam ne télé mënuñu koo muñ, waaye am na ñoo xam ne télé yi da leen a soof, te loolu lépp Yàlla koy def. Waaw, léeg-léeg da nga bëgg dara waaye mën ngaa dem ba loola soof la far benn. Te ne boo wéyee ci jaamu Yàlla yi ak di tudd Yàlla ak di jàng xasida yi ak di ñaan Yàlla mu dimbale la ci loolu, nga xam ne wane sa lott fi kanam suñu borom, loolu mooy lépp solo, mooy xam ne yow amuloo kàttan te Yàlla nag mooy borom kàttan gi nga xam ne lu ko neex def, nga wéeru ci moom rek, bàyyi ko sa bopp, bañ a gis sa bopp ci len. Loolu boo ko defee moom Yàlla dana la dimbali, wommat la ba yóbbu la ci la nga bëgg, dana mujj yooyu yëpp mën na laa soof. Waaw, ay théâtre ak ay kii, am na jëmm yoo xam ne yooyu fii ne yooyu weesu nañ ko, maanaam da leen a soof ci boobu ay télé, ay xibaar sax daanaka dul safat. Loolu day am. Yal na Yàlla defal tawfeex nag. Leen nag laa seetlu, yooyu lu la ci Yàlla tawfeexal nag, boo ko dee wax nii foo jóg wax ko naa man du ma def nangam, Yàlla mën la ko nattuwaat. La Yàlla musal ci loolu. Mos naa def ñaan yaakaar naa. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka.